Jërëjëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Sëriñ Xaadim borom tawféex la ñu fekk si. Mais bi ma ñëwee dama fee dajeek mbër mu mag moo xamante ni, mbokk yi, kii toog bëri na ak Yékini, kii toog bëri na ak Moustapha Gueye, waaye kii toog bëri na ak Baboy. Mu ne ma sama ñaari rakk ñooy bëre, muy Balla Gaye ak Boy Niang. Tey dama ñëw ngir xam si Balla Gaye ak Boy Niang kan moo ciy daan. Muy Sëriñ Xaadim Ndiaye borom caaro yi. Ma fekk ko fii mu toog dend ak Sëriñ Xaadim. Nee naa ko li nga bëgg a dégg moom la réew mi yëpp bëgg a dégg, muy victoire làmb ji di ñëw. Sëriñ bi dana ci ñëw andi ci ay leeral. Sëriñ Xaadim, Pape Alé Niang, ku ne gis na ne bàyyi nañ ko mu ñibbi këram, ñu jàppaat ko. Li xew ci réew mi ak politique tamit jommal na Sénégal yi. Danañ dugg ba tey ci Adji Sarr Sonko, mais laata loolu dama lay bàyyi nga nuyoog askan wi, ñu soog a xuus waxtaanee li xew ci dëkk bi. Sëriñ Xaadim Ndiaye mi toog tamit am na lu ma ko war a laaj, mais balaa boobu ñu bàyyi la nga nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan bi.
Bisimilah, auzu billahi mina shaytaani rajim, bisimilahi rahmaani rahim. Maa ngi nuyu ñëpp, képp koo xamante ne rek yaa ngi suivre site bii mu di Impro. Maa ngi lay nuyu di la jaajëfal bu baax, di nuyu ñi nga xamante rek ñoo ngi diggaale ak man. Ma leen di ñaanal seen aajo di faju. Maa ngi leen di nuyu bu baax, di jaajëfal ñëpp. Waaw.
Sëñ Xaadim borom tawféex, yow ngay sëriñ, say xàmbu yaa ngi ko samp ci diggu àllu Cees bi. Bërëb la boo xamante nii bëccëg sax gëw ma ne nit dana fa faral di ñeme, rawatina ak des fois guddi nga fay nekk di def sa liggéey. Ngay borom xam-xam. Tey boo xoolee ku nekk mi ngi wax ci dëkk bi naan yokk awra, damay dolli awra, awra dama koy dijjal, dama koy guddal. Tey bokk nga ci sëriñ bi ñu njëkk a gis ci internet mu taxaw ne awra mënees na ko yokkuta kenn du ko laal. Kenn du ko laal mooy bant ngay jël mesurer na nga bëgg mu toll, nga jëfandikoo ko, sa awra dolleeku. Nga ne ma du méthode boobu rek laa ci liggéey, yor naa ci beneen méthode boo xamante ni moom it garaaw na te gaaw na te efficace na. Laata ñuy ñëw ci jël bi diggante Balla Gaye ak ki nga xamante ni mooy Boy Niang, ak laata ñuy jox Sëriñ Xaadim Njaay mi moom it wax, dañuy bàyyi nga leeral li nga xamante ni mooy mbirum yokk awra ak léegi ku jug rek ne damay réyal awra.
Waaw, dégg loolu boo ma ci laajee dama ci sawar a tontu. Sëñ Xaadim, man mi ab ñaankat laa. Ñu bëri nag dañ naan sëriñ, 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 sëriñ. Waaye man ñaankat laa, damay ñaan di faj. Waaye li ma la mën a xamal ci wàllu yokku awra, képp koo leen gis mun day yokk awra, day tappale. Benn bi sëñ Xaadim moo ko yor, muy man. Yokk awra bu wér, sëñ Xaadim man maa ko fiy def. Fii Sénégal, bitim réew, fépp, sëñ Xaadim man maa ko fiy def. Waaye keneen koo gis mun da koy def wala muy day maye kattan, yorul bu wér, wala boo xoolee moom amul kattan, day rocceeku di ñëw sëñ Xaadim pour ma defar ko. Bëri na ñu may dégg si site bii ñuy wax naan dañuy yokk awra, dañuy ñëw ci man ma leen di defal. Dañuy ñëw ci man ma leen di jox produit ñuy def, ñu utiliser di am. Kon ku ci bëgg bu wér bi, ñëwul ci sëñ Xaadim. Man maa yor produit bu baax bi, maa yor yokk awra ci bant yi bu baax.
Ana bant yi?
Bant yi moo ngi fi.
Mais tey bëgguma sax ñu dugg ci bant yi, ndax bant yi ñi ko jot a miin miin nañu ko. Nit ñi yàgg nañ koo jëfandikoo. Am na koo xamante ni li mu yoroon yaakaar naa ne ay quelques centimètres la. Tey yor na loo xamante ni bégal na ci soxnaam ba am na doom ba tuddee ko waajuram bu góor. Message na ma sànq ne ma ginnaaw Yàlla su ma amee doom Yàlla ak Sëñ Xaadim moo tax. Mais da nga liggéey produit yu garaaw yu efficace yoo xamante ni ba tey dégg naa moo gën a garaaw bant yi.
Waaw, loolu moom dañ cee def liggéey bu am solo. Liggéey bu am solo lañ ci def, muy li nga xamante ne mooy pommade bii. Pommade bii liggéey bu am solo laa ci def. Bii nii. Képp koo xamante ne da ngaa bëgg sa awra gudd rëy, comme niñ koy daan defee ci bant yi. Bii foo mënti nekk dama la koy yónnee. Ci kàttanu si borom da nga koy jël di ko frotté ci awra bi rek. Ci kàttanu si borom awra bi day dëgër, day gudd, day rëy. Bu dee sa awra gudd na, rëy na, waaye da ngay gaaw a daanu, dee ko def si bopp bi rek booy dee sëy. Moom ci kàttanu si borom vainqueur ngay doon. Bu baax bi daal moo ngi nii. Képp ku bëgg bu baax ñëwal. Ñi ma ciy diggaaleel ñu ciy def di ci gis seen bopp xam nañ li may wax. Waaye képp ku bëgg pomaatu yokku awra wala yokku awra ci bant yi, man maa yor bu baax bi. Bu baax bi sëñ Xaadim rek nga ko mën a amee, mënoo ko amee faneen. Da ngay wër ba sonn, làmbaatu ba sonn, doo ci gis ba fii ngay ñëwee gis ko fi.
Waaw. Ay co numéro téléphone sëriñ Xaadim borom Tawféex mi ngi noonu affiché, 78 482 63 63, wala nga woote ci numéro yooyu ci baaru écran bi. Sëñ bi, ba tey boo ne yokk awra, jigéen ñi ñoom it des fois ñu dem ci seen mbokk jigéen ñi ñu leen nax, parce que da ngay dem ñaan la yokk fes.
Dagg foofu tuuti. Dama la dégg. Loolu bëri na jigéen ñi, ñii dañuy pikiru, ñii dañuy naani doom, ñii dañuy def lu ne pour bëgg a am forme bu mel nii. Jigéen bu bëgg a am dënn bu mel nii, wala soit que nga bëgg beneen forme comme ans nii, ngeen baal ma ci kàddu gi, damay leeral rek nii, ñëwal ci seet si ma.
Jigéen gu bëgg forme bu rafet laa de, jaru ngay naani doom, jaru ngay pikiru. Boo ñëwee seet si ma, ma jox la si pot pommade bii nga utiliser ko. Benn pommade bii laa lay jox nga utiliser ko, sa aajo faju ci kàttanu si borom. Foo mënti nekk nag mën nañ la koo livrer. Livraison gratuite, doo fay livraison, dañuy waxaale ba juboo, man dañu indil la ko ba sa kër. Ci kàttanu si borom.
Pommade bu efficace la.
Bu efficace la, du amul benn effet secondaire. Man maa ko defal sama loxo. Waaw.
Si Xaadim, tey bala maa continuer ak yow ci émission bi, da nga am gan goo xamante ni tey bala mu laa poser question nag di la laaj ci diggante Boy Niang ak Balla Gaye, dama koy laaj mu seede ci sa jëmm ji, ndax nee na ma andi naa fi nit, Sëñ Xaadim defal ko loo xamante ni jàpp ma ne woon lii lu mel nii sëriñ mi ngi koy def Sénégal. Tey loolu laa koy bàyyi mu seede, parce que fi jamono toll, nit ki bu defee lu baax nañ koy seede, parce que sëriñ day def erreur, nit taxaw ci internet bi yor téléphone am di ko wax. Kon bu sëriñ defee lu baax nañ koy wax. Sëñ Xaadim, dama koy bàyyi micro bi rek mu seede digganteem ak ki nga xamante ni moom mooy Sëñ Xaadim borom tawfeex ak ki nga xamante ni moom mooy Sëñ Xaadim borom tawfeex. Andi nga fi nit mu faj ko. Tey liggéey bi muy liggéey, rawatina yokk awra, wàllum bant yi, gis nga liggéey bu am solo bi mu fi def ba tey mu andi produit yu bees yoo xamante ni bokkul ak bant yi, te lépp ci yokk awra ak dëgëral ko néegu sëy.
Waaye di wax ni auzu billaahi mina seytaani rajiim. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant suma ñaari waajur. Maa ngi sant sëñ Muntaxa Xaadimu Rasuul, Yàlla na fi yàgg te wér. Suñu buntu ci sëñ Touba muy sëñ Modou Habib Mbacke, xalifa Daaru Rahmaan, njabootu sëñ Abdoulahi borom dër bi yëpp, Yàlla na leen Yàlla may gudd fan ak wér. Sëñ Cheikh, Yàlla na Yàlla yokki leeram, taas ci barkeem. Di kontaan ci yow dégg daaj ak Madoune ak suñu sëriñ bi. Xam nga kii avant wàllu ñaan bi dafa tudd Xaadim, ma tudd Xaadim. Kon soppe rek moo war a dox sama diggante ak moom. Rawatina nag muy def lu baax. Ma gis ñaan gi muy def, ma gis ni mi ngi ciy def ay résultats. Ndax kee toog ma indi woon ko fi tey, am lu mu def tey, ma indiwaat ko fi tey pour ñu kii si fi ci lañ daje ma ak yéen ci interview bi mag bi. Ma rafetlu ko lool. Di wax ni moom mi ngi def lu wax dëgg Yàlla lu baax ci réew mi. Wax dëgg Yàlla. Ndax ku xool pommade yii nga xam ni amul xet. Te da ngay jël rek frotté ci sa affaire yi. Ni nga ko bëggee, macha Allah. Soo bëggee mu mel ni caméra bi moom, yaay xool ni nga ko bëggee, ba noo bëgg mu kii ko, noo bëgg mu mel. Te xam nga nee naa dëkk bi ñu mel ni Sëñ Xaadim yi dañ leen a war a jàpp. Ndax xamul tax Modou, stress bi dafa bëri. Problème yi bëri te lekk gi baaxatul. Da ngay gis gentleman sax toll ci at yu néew ba pare xaw a am tuuti faible sexuel. Xam nga loolu dafa baaxul. Ba pare jigéen ñi tamit même chose. Nee naa ay wee nag bu ko kenn jooyati. Jaay fonde moom jarta la sax lekk fonde. Jëndal 10 dërëmu fonde, ñëw diw pommade bi. Dina mel ni 100 dërëmu fonde nga lekk. Kon wax dëgg Yàlla, Sëñ Xaadim, ma xam loolu ci man. Ba pare combat Balla Gaye bii ñu jëm.
Waaw.
Ak Boy Niang. Ñu am luñ ci waxtaane woon.
Lamb ji.
Waaw, ba mu wax ma ci ngemb yeeg li ñuy indi ci jour baak ngemb yi ñuy indeeg yëpp. Mais xam nga làmb moom da di bu ñaari mbër yi ñëwul ci yow doo mën a fesal. Mais bëgg naa nga cuq ko ci nag. Mais balaa nga koo xam dëgg nga fekk ko Cees sax ci àll bi.
Wallaay wallaay.
Ca guy ga, boo ko fekkee ca guy ga, borom guy ngi nii nag.
Guy ga.
Xam nga nag fii.
Si Xaadim sol xonq cur.
Ñu bàyyi sëriñ, ñu bàyyi seen sëriñ si, ñu bàyyi ñii ñuy nax. Day def lu leer comme moom. Day def lu leer, muy def lu leer. Xam nga bi ma ñëwee gis ko, indi fi ay nit, gis naa saafara bi mu leen defal. Te xam nga man damaa nekk paakalaa, kenn du ma njëkk ci mbar. Am na loo xam boo ko defee résultat amul moom, dama yuuxu ñëpp dégg ko. Mais wax dëgg Yàlla, sëñ Xaadim mi gàcceelul Sénégal. Te balaa nga koo xam nga fekk ko Thiès ak Gambia, dëkk Adama Baro.
Dégg naa toj na Gambie.
Ah, mooy borom Gambie. Fan yi dama ko laaj ko, dama ko doon ko yëgal sama xew doom bi. Mu ne ma: "Xaadim, maa ngi nii di jéggi bag bi." Ma dégg coow lu bëri, ma xam ne ay nit a ko gàddu yóbbu. Njariñ fu mu nekk nag ñëpp a koy soxla nag. Tubaab yi sax léegi dañ tubaab yi léegi sax de ñoom ci seen bopp bu ñu yëgoon lii pommade bi boo leen ko tiroon ci olof billahi ñu commande ci carton lañ ciy commande. Ndax lii la affaire baa ngi nii de Madoune. Ah.
Yokk awra, yokk ans.
Sama gars yi de am nañu ko xam.
Waaw, mais ku jaawale nag jël bi war a yokk ans yokke ko awra, damay ragal mu ëpp de. Loolu tamit sëñ bi jot na nga leeral ko.
Waaw, ñoom ñaar xam maanaam wute nañ. Wute nañ, gis nga notaal yàgg nii. Bii am gis nga ko moo am wenn nii. Ak kii bi nii gis nga ko. Ak bii am kii bi bokkul. Bii góor moo ci ne gis nga. Bii awray góor moo ci ne. Loo tax bokkul ñoom ñaar. Noonu lay demee. Waaw.
Ay ca mbokk yi, waxtaan wi am na solo te waxtaan yi bëri na li nga xamante ni moom mooy njariñ. Numéro téléphone Sëriñ Xaadim borom Tawfeex 78 la 482 63 63. Eco numéro yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko nit ki nga xamante ni daa bëgg xam tabixam, bëgg xam mooy kan. Nit ki bu fekkee suuf la, mu war a xam saraxam ndax méngoo na ak suuf. Nit ki bu fekkee ne ndox la, mu war a xam saraxam ndax méngoo na ak ndox. Waaye mbokk yi, nit bu fekkee ne safara la, War na xam ban xeetu ñam bu tàngal war a saraxe bu xeetoo ak lu tàng. Pour nga xam ko, fan nga war a jaar ak moom pour xam loolee?
Waaw, dégg li nga laaj dafa jar a laaj. Sa li nga laaj, jàpp naa ne ki koy déglu tamit dina ko soxla. Ndax bëri na ku naan damay seet, damay seet, sax xamul secret seet dëgg nan la. Ñun nag Yàlla dimbali nañ ba nit bu ñëwee ci ñun, nit ñi njëkk a def dañuy fexe xam kii lan mooy yiteem ba pare. Lan la mbiram nangu, rawaxaanam nangu, ak lan mooy fa rawaxaanam ba nga xamante ne buñ ko ci ñaanalee wala bu ñu ko seetalee, dinañ ko mën a xam ba wax digal ko sarax yañ koy digal. Ndax nit ki tant que mënoo jàpp rawaxaanam ba mun ko cee si gis si wàllu ceet, mënoo koo seet ci loolu. Ñun nag boo dikkee dinañ ci xool loolu ba pare doog a dugg ci yow ci li ñuy seete, doog la cee seetal. Ñun li ñuy seete bëri na, dañuy seet si ndox, damay seet si kurus gi, damay seet si suuf, damay seet si petaaw. Waaw, des fois nag nga dégg koo xamante day toog naan la pitaaw dafa xaram. Sa pitaaw dafa xaram, dëgg la, waaye na la wax lan, fan lañ ko bind, aaya bi fu mu nekk ak nan la ak ndaka la, ma wax ko ci nan la ak nan la. Ñun Yàlla dimbali nañ ci bu baax ci loolu ci àll bi. Képp koo xamante ni ñëw nga si ñun wala nga déglu vidéo bëgg ñu seetal la, ci kàttanu si borom dinañ la seetal. Des fois nag jot nit ñi dañ ma wax Sëñ Xaadim seetal ma, waaye dama leen rejeté ñu ci bëri, ndax des fois jot bi du ma ko may, ndax temps bi du ma may des fois may seet, ndax parce que liggéey bi nu muy saturé loolu la. Loolu tamit ma lancé si message, képp koo xam woo nga ma bëgg ma seetal la, bu dee am naa jot gi dinaa la seetal, bu dee aw ma jot gi du ma la mën a seetal, ndax parce que damay nekk ci yite yi. Noonu lay demee. Waaye wàllu seet moom ci kàttanu si borom, seet di wax tur, kooku suñu borom daa am lu ñu ci defal. Sa ñi ñu koy defal bëri na, seet di la waxal tur. Moo xam nekkoo fi, da ngaa nekk bitim réew, nga woo ma damaa bëgg nga seetal ma, ma seetal la, wax la ay tur yu méngoog loolu nga soxla ci kàttanu si borom, wax la la nga war a saraxe, sa boo ko saraxee ci kàttanu si borom di nga ci gis sa bopp, xam ne lu wér laay wax ak yow.
Ayca mbokk yi, numéro téléphone Serigne Khadim borom Tawfekh mi ngi noonu affiché, 78 la 482 63 63, 78 482 63 63, wala nga woote ci beneen numéro boobu affiché. Mais Serigne Khadim, tey bu fekkee ne nit ki nga xamante ni dafa am problème mu papier, moodu moodu yi ñu bëri ñu ngi jooy, des fois nit yónnee nit xaalisam, sëriñ ba lekk ko, bloqué ko. Nit ki boo mënee neel mën naa, soo mënul neel mënuma. Waaye nit yónnee la xaalisam ne la papier laa bëgg, nga lekk xaalis ba baa nga jënde ko hamburger, yaakaar naa lu ko gën a yées Yàlla sàkk loolu mbirum papier.
Moom da cee bëri jamono yuñ toll nii. Ndax parce que lu bëri li koy indi maanaam mooy engagé loo mënul. Wala dugg ci loo xamante leer na nga li ngay dugg ni mënoo ko. Ñaan nag ñaan rek la. Ñaanal ma. Bu dee li ngay def mën nga ko, ñaanal rek sa Yàlla rek tax. Bu nangoo nga xam ne nangu na, bu nanguwul nga xam ne nanguwul. Nga xam da ngaa ñaan, liggéey nga, ñaan nga. Waaye li bon mooy tey ji nit ki digaale na ak yow ba pare, nga jël xaalisam toog ci liggéeyuloo ko, mu lay woo jëloo ko, loolu tamit neexul. Te nit ku nekk dëgg rek la Yàlla bëgg. Képp koo xamante loolu da nga koy def, bee boo nga xoolaat sa bopp tamit, sa bàyyi loolu, sa nekk si dëgg liggéey. Liggéey bi li ñuy wax rek, nit ki bu ko jub, bu ci dëggoo jubal ci, mën na cee am lu ne. Kon loolu moo ci mbir mi, waaw.
Sëñ Xaadim, da nga saafara jàngoroy ndoxum siti ak li nga xamante ni moom mooy wàllum hémorroïde ak ay ballonnement yooyu tamit jamono ji bëri na trop.
Ndoxum siti maa ci am garab yu doy waar. Garab yoo xamante ne nit ki da koy utiliser gis si boppam. Ndoxum siti. Ndoxum siti, hémorroïde, maa ci am garab yu doy waar, garab yoo xamante nit ku ko utiliser da nga ciy gis sa bopp ci kàttanu si borom. Ñun liggéey laay def man. Liggéey laay def, fowuma, lii laa xam. Wàllu ñaan laa xam ak faj laa, loolu laa xam. Loo tax képp ku ci ñëw seet si ma ak feebar boo mënti am, dinaa ñaan Yàlla suñu borom ba nga jóg ci kàttanu suñu borom. Moo xam say tànk day métti, moo xam sa ndigg day métti, moo xam sa bëñ day métti, lépp loo xamante ni dal na la ci kàttanu suñu borom, ba ci AVC boo dikkee incha allahu rabbi ñu yëkkati la ci kàttanu suñu borom.
Sëñ Xaadim, fan ngay sampe nit taal ko ci wàllum wërsëg ak bayre?
Waaw, loolu fi ñu koy sampee, dañ koy sampee ci guy gi, ci àll bi. Mus ngeen faa dem, mus naa wane image yooyu ci àll bi. Bu dee moo xam mbëru làmb nga, moo xam commerçant nga, ngay def say mbir di yàq, ngay bëri li ngay yàqule, buñ la yóbboo foofu incha allahu rabbi, buñ la fa defalee say mbir rek sa lépp day baax incha allahu rabbi, waaw.
Bu dee wàllu kaaraange, takk wala suuru wala sangu, ban moo ci gën a wér?
Waaw, takk wala suuru wala sangu dafa am ku ci nekk rawaanam li muy ànd. Am na si ñoo xamante ne rawaan, seen rawaan li muy ànd mooy takk. Am na ñoo xamante ne bëgguñu takk, même boo leen joxee gàllaaj lu mu baax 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 baax, buñ ko takkee li ñu koy tukki loo tax duñ ko xam. Loo tax kooku nag faa nga xool ay mbiram ba pare. Bu dee loo ko war a jox la mu sangoo ko, mu sangoo ko. Sa am na loo xamante ne nit ki bu ko sangoo mun naa bañ a takk, mun naa bañ a naan. Sa sang boobu de moom da koy aar à vie si yaramam. Doonul loo xam day dem ba ci yàgg amaat ay ndog-ndog wala nangam. Sëñ Xaadim li mu lay jox da lay aar. À vie lay def ak yow. Lépp loo xamante ne jox naa la ko rek, santal Yàlla ne alhamdulilahi rabil alamin. Ndax du ma la jox garab boo xamante ne da ngay utiliser ba sonn doo gis dara. Lépp loo xamante dama la koy jox sama wàllu garab, jàppal ne alhamdulilah, moom à vie lay doon. Même ba ci pommade bii su ma la ko joxee nga koy diwoo, moo xam jigéen nga da ngaa bëgg forme bu rafet, noonu ngay màggetaale. Bu dee góor nga tamit, bu dee awra boobu ngay màggetaale.
Awra bu dëgër nga yor, bu jub xocc. Même bu awra bi bu dëngee, da koy jubbanti ba mu jub xocc, nga yor awra bu baax. Kooku sëñ Xaadim moo yor garab yu baax yi ci kàttan suy borom.
Sëñ Xaadim, tey boo xoolee combat Balla Gaye ak Boy Niang boobu ba léegi maa ngi bëgg a dugg fa. Li ko waral mooy sëñ Xaadim Ndiaye mi dafa am loo ko wax, mais est-ce que li nga ko wax mën nga ko wax Sénégal ñu dégg ko?
Waaw, loolu combat boobu combat bu doy waar la. Combat mystique mooy combat boobu. Nee naa la dégg. Yuuxu dina jub fuñ ko foogeewul. Dama dul koo xamante nag damay dugg ci domaine jàmbur. Ndax Balla Gaye ñëwul ci man ma ñaanal ko, Boy Niang ñëwul ci man ma ñaanal ko. Kon du wor ma ku ci nekk may yulli say mbir. Du fasal say mbir. Waaye dama ni la combat boobu yuuxu dina jub fuñ ko foogewul. Ndax gis naa ci lu doy waar ci combat boobu. Gis naa ci lu doy waar. So lu doy waar loolu, ñaari mbëri ku ko ci bëgg a xam, boo ma woowee fekk ma guy ga ci kàttan si borom, ma jël ndam la jox la ko.
Looy tàggatoo ak looy wax askan wi lay suivre? Mais balaa boobu, Pape Alé Niang, nan nga gisee mbiram génn kaso duggaat kaso ci ay bis?
Waaw, génn kaso duggaat kaso, xam nga maanaam loolu yëpp ak sant Yàlla rek da, ndax parce que boo gisee Pape Alé Niang, mës naa koo gis bi muy nekk Thiès, mu doon nit koo xamante ne nit ku baax la. Tey ji bu dikkee nattu bi dal ko, dañ koy ci ñaanal Yàlla na ko Yàlla oyofal nattu bi ba mu gën a génn ci dem si njaboot. Bu génnee nag duggaat, loolu yëpp tamit sant Yàlla la.
Mais ndax kaso xanaa amul gàllaaju kaso?
Am na, dañ maa seet siwul.
Mais pourquoi ñoom?
Dañ maa seet siwul, loolu dañ maa seet siwul. Képp ku ma seet si nga am sa mbokk bu nekk ci kaso bi, ci kàttanu suñu borom, bu ma la joxee la ma lay jox nga dem, incha Allahu rabbi doo fa añee. Ci kàttanu suñu borom. Bu ma la joxee ni la demal, bu dee ndékki la ma jox la ni la demal ndékki, doo fa añee. So lu wér laay wax. Lu wér a wér laay, ñi ma ciy diggaaleel bëri na, ñoom ci gis nañ seen bopp. Moo xam am na suñu koo xamante ne bitim réew la nekkoon, États-Unis, doon am ci lu mu doon def noonu bañ tëj ko 2 ans. Mu tëdd presque 6 mois. Ay mbokkam woo ma téléphone wax ma ko. Biñ ma ko waxee, ma am lu ma leen jox ni leen na ko fexee ñu fexe faa yóbbu noonu jox ko. Biñ ko joxee, ci kàttanu suñu borom añewu fa. Bu dee suba gi doo fa añee, bu dee ngoon la doo fa reeree. Waaw, lu wér nag laa ci yor gàllaaju kaso.
Leer na.
Waaw.
Leer na. Ay ci mbokk yi, dégg ngeen waxtaan mu am solo wi ñu seq ak ki nga xamante ni moom mooy Serigne Khadim borom Tawféex. Kilifa la te jàmbaar la, waaye ñaankatu Yàlla la. Damay jox Serigne Khadim Ndiaye mu tàggoo rek, bu ko defee ñu daal di tëj li nga xamante ni moom mooy émission bi.
Tax ba si jigéen ñi nga xamante ni pour ñu sëy problème la, ku ci ñëw ci kàttanu si borom dinaa ñaan ci Yàlla faj la ba nga wér, incha Allah nga mën a am borom kër. Bëri nañ fi ñoo xamante ne ay artistes lañ, nekkoon nañ ci jafe-jafe pour am borom kër, ba ñu diggaaleeg man ci kàttanu si borom am nañ borom kër yàggul dara. Kon loolu Yàlla suñu borom moo koy def. Sëñ Xaadim ñaankatu Yàlla la, sa lépp lu mu ñaan Yàlla nangu ko, lépp Yàlla suñu borom la nag. Waaye képp ku ñëw ci man dinaa ñaan Yàlla suñu borom ba Yàlla nangu sa ñaan ci kàttanu suñu borom. Waaw.
Mbokk yi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla ngeen bëri jàmm ci dara jay Muhammad Rasulullah.